وظالمين من كفاني الصدمات. سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي، لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi am mbégte ci fas yéene ànd ak yéen jataay boo xam ne jataayub soññee la, jataayub fàttali, jataayu waajal bis bu tedd bu am solo boo xam ne bisub fàttaliku la, muy bisub màggalub Sëriñ Abdul Ahad. Bokk yi nga xam ne nag ñoom la Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdul Ahad dénk liggéey boobu, te mooy lépp lu aju ci jaar-jaari Sëriñ Abdul Ahad ak i jikkoom ak i jàngaleem. Laaj na boobu nga xam ne ñoom la ko Sëriñ Sidi dénk, bu màggal gi jub si, ñuy taxaw ci amal ay jataay yuñ koy fàttalikoo ci xam-xam, di ko fàttalikoo ci melo wa yàlloo ak moom. Ñoo fas yéene am ak yéen jataayub fàttali ak soññe ci bis boobu di ñëw, muy kuréel gi nga xam ne mooy Lajnatu Saxaafiya bi Sëriñ Sidi Mbàkke di liggéeyloo ci njiitul Sëriñ Abdul Ahad Jaxate. Nu ànd kook bokk yi nu toogal ak bokk ya nga xam ne ñu ngi ci yeneen liggéey wutu fa bokk yi. Noo ngi ànd ak jataay bi Sëriñ Abdul Ahad Bousso moom Sëñ Mutalib, di ko ànd ak Sëriñ Abdul Ahad Bousso Maam Asta moom Baye Sëriñ Bousso mu Sëñ Mbàkke Kanni, di ànd it ak yéen jataay bi Sëriñ Abdul Ahad Bousso Cerno moom Sëriñ Cerno Bousso moom Sëriñ Afiya, di ànd ak jataay bi Sëriñ Abdul Ahad Jatra moom Sëriñ Alhaji Jatra moom Baye Sëriñ Jatra, di ànd ak ba tey ci jataay bi Sëriñ Abdul Ahad Bousso moom Sëriñ Ndam Bousso, di ànd ak jataay bi it Sëriñ Abdul Ahad Mbakke Ali mi nga xam ne dana bokk ci ñi fi yëkkati kàddu incha allah. Ni nu ko bëgg a tëralee nag mooy dana nu jox Sëriñ Abdul Ahad Bousso moom Sëriñ Cerno mu gaaral liggéeyub commission boobu yi nga xam ne ñoom la Sëriñ si di jébbal liggéey bi bu yàgg ba léegi ñu ci liggéey. Yëngu yooyu ñuy yëngu ak njariñal liggéey boobu ak anam giñ ciy yëngoo jëme ca, waaye itam dana soññe ci màggal gi ngir ñu gën cee góorgóorlu, gën ko bàyyi xel, ndax màggal goo xam ne sabab bi gis nañ ba bis ba amee ku tedd ki jëfandikoo ca anam goo xam ne anamuk fonkel la goo xam ne ak bàyyi xel gum bàyyi xel ki gane si àdduna, ak it yëg ne dana ko liggéeyal ci lislaam ci yoon wi, liggéey boo xam ne njub gi nga xam ne moom la bëgg ci jaami Yàlla yi, xam-xam bi nga xam ne moom la bëgg ngir mu def ko ci nit ñi, seetal dëkk bi, jubal leen, teg leen ci yoon, gindi leen. Loolee kat mel na ni gan gii di ñëw dana ko ci jàppale, jàppale gu rëy. Looloo taxoon ba mu ñëwee mu ne damaa am ci moom yaakaar. Yaakaar jooju mu amoon ci moom nag taxoon na mu fonkaat bis ba, defe ca noo xam ne gën naa kawe nam daan def ci yeneen bis. Fonkel googi nag jar na saa bu bis bi ñëwee ku di murit nga fonk ko ngir bàyyi xel lool yi. Waaye nag yaakaaram jooje sëriñ bi amoon ci moom itam nag, Sëriñ Abdul Ahad, kenn ku ne xam na ne jëmmal na ko, dëggal na ko, ndax lum tegoon la ci kanamam daan ko doxe, daan wax ne waxtu wu ma namee tas yaakaar jooje, Yàlla bu ko sama bakkan fekke. Kon manes na ko tudde yaakaari Sëriñ Tuubaa ju tasul. Kon bis boobu nag nga xam ne moom la nuy waajal, muy alxames tey jii bu dellusee incha allah, tolloog 2 fan ci weeru mai, naka jekk muy doon 23 fan ci weeru sowaal, ci weeru kori, naka jekk moom lay doon ci weeru wolof, ci weeru hijriya. Ren mu tolloog 2 fan, le 2 mai. Nu bëgg nag balan ca àgg nu fàttaliku ko ci fàttaliku jikko ak xam-xam ak gog ruux bala nuy àgg ci bisub bernde. Di ñaan bokk yépp ñu koy fàttaliku ci njàngum alxuraan. Kenn ku ne xamoon ne diggam ak alxuraan ak ni mu ko fonke woon ak lam ca liggéey ak nam daan jàppale jàngalekati alxuraan yi ba Yàlla Defal ko tawféexi bi mu fi jógee ñu denc ko ci bérébub alxuraan, alxuraan wet wër ko ci wet gu nekk. Kon alxuraan jooji noo ngi koy sàkku ci turu kuréel gi, waaye itam ci ndigalul sëriñ Sidi Mbàkke moom sëriñ Abdul Ahad. Lu ci waay man, daara yi, sëriñ daara yi, mbooleem rek ku ci man, lu ci waay man ci njàngum alxuraan mu def ko, salaatu ala nabi, xasaay di sëriñ Tuubaa yi, lu ci waay man itam mu jàngal ko ko ba noppi xaddiyaalal ko ko sëriñ bi, ndax mboolem lu mu daan jëf da koy delloo ci sëriñ bi, te jëf delloo ci sëriñ bi it daa gën a sakkan, gën a wóor. Kon noo ngi koy sàkku ci mbokk yépp. Kon dananu tàmbali jataay bi rek ci sëriñ Abdul Ahad Bousso moom sëñ Cerno, mu ñëwal nu ci liggéeyu lajna bi. Xëy na dañoo defaat yeneen lijaan ci suuf yoo xam ne ay sous commission la, dana leen tudd, wax seeni activité ci lim gën a jëm, wax itam loolu luy yëlla ji ak luy njariñ li. Su noppee nag ñu ñëw ci sëriñ Abdul Ahad Mbacké Ali, moom itam mu defal nu ab nataal, portrait boo xam ne dañuy jëmmalal sëriñ Abdul Ahad ci tënk, ñu fàttalikoo ko bala nu àgg ci bis ba. Waaye itam nag mu wax nu solos bis bi ak solos màggal bis bu màgg lu muy jural nit, rawatina bis bi nga xam ne bi mu ñëwee sëriñ bi da caa jëfandikoo jëfandiku fonkeel. Kon loolu mooy tënkub jataay bi. Noo ngi jox kon sëriñ Abdul Ahad moom sëñ Cerno mu ubbil nu ci gaaral noonu liggéeyub commission bi. Kon sëriñ Abdul Ahad, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu. Mbokk yi ñuy déglu it, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara bu baax, di leen ndokkeel, di am mbégte bu baax a baax ci jataay bi nga xam ne ñu ngi koy def, mu aju ci waajal màggalu Cheikh Abdoul Ahad. Nuyoo bi nag ñu ngi ciy jiital sëriñ Sidi Mbakke mu Cheikh Abdoul Ahad, di ko teg ci loxoom. Nuyoo bi it jàll ci kilifaam moom di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Bu ni Cheikh Abdoul Ahad Ka daanale léegi, tënk na jataay bi li ko waral, lim na it kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew, am naa du aju ñu ci jaaraat. Su ko defee, li tax a jóg jataay bi wax na ko, mooy waajtaayu màggal gi nga xam ne mooy am 23 fan ci weeru sawaal, di màggalu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, di bis bu rëy boo xam ne Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko màggaloon ci bi sëriñ bi ganee àddina, di Cheikh Abdoul Ahad wax ne lu ñuy daa def ci ñi fi feeñ moom nañ ko ful, digal ay mag ñu dem ñaanal ko, wax ne am na ci moom yaakaar. Loolu nag jàpp naa ne kon képp koo xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa nga te gis ni Cheikh Abdoul Ahad ni mu jëmmale yaakaari Sëriñ Tuubaa jooju, bis bi su ñëwee war nga ko bàyyi xel, rawatina nga delloo njukkal Cheikh Abdoul Ahad, ndax li ko waykat bi doon waxee, Cheikh Abdoul Ahad kum jamonanteel jëfal na la, soo ko yëgee soo ko yëgul jëfal na la. Waykatu wolof bi it di sëñ Mortala Jaañ, ni mu ko doon waxee, ca xaama balsasi la feeñ ca njaareem, nee nañ keroog la sëñ bu wax des ko yéem, nee nañ keroog diine ji ak lislaam bi mbég nañu mbég mu rëy ci gan gi. Ba bis ba delsee mu daat koy berndeel, daan new turam Abdul Ahad moo barkeel. Am naa yaakaar ci Abdul Ahad mi le, kon jooja yaakaar seere naa ko muy jëfam yi le. Loolu nag ñi ko mën a seede bari na lool lool lool, ndax Cheikh Abdoul Ahad, képp koo xam ne gane nga àddina ci année 75 jëm 80 rek, jariñu nga ci jëfam. Kon nag bépp génération boo xam ne loolu fekk nga, war nga koo delloo njukkal bu baax. Waaye génération bi jiitu nga xam ne ñoom it fekk na am na lu fi fekkoon mu ñëw seetal ko, fàkk loolu ba mu set, loolu it war nga koo delloo njukkal. Rawatina nag ñi nga xam ne nag seeni waajur Cheikh Abdoul Ahad daf leen a marqué lool, jëflante ak ñoom jëflante yu rafet a rafet comme ni mu ko defee ak ñëpp. Waaye ñooñu tax na ñuy delloo njukkal Cheikh Abdoul Ahad ba tudde Cheikh Abdoul Ahad doom, te ñi ay kilifa yu bari yoo xam ne mënees na cee ràññu. Ci biir loolu nag, looloo tax sëriñ Sidi mu Cheikh Abdoul Ahad, biñ demee ba année 2008 2009, fekk magal gi tàmbali woon na bu yàgg, yaakaar naa ren mooy 35e édition, ndax Cheikh Abdoul Ahad mi ngi fi jógee 1989, kon magal gi bi ñu ko tàmbalee yàgg na, waaye 2008 wala 2009 ci la sos commission bi. Lu jiitu loolu nag daanañ waajal màggal gi ci ay jataayu diine ak ay jataayu xam-xam. Waaye mu dem ba gis ne ku mel ne Cheikh Abdoul Ahad ak ni mu marqué jamono ak ni mu amee solo, ni dundam amee solo ak ni mu bëree njariñ, warees na gën a mën a jariñu ci moom.
Tax nag mu woo ay bokk yoo xam ne ay doomi soxna lañ, di ay doomi kilifa, dajale leen ne leen kat dama bëgg ngeen def ab liggéey ci Cheikh Abdoul Ahad ngir fexe ba nit ñi gën a jariñu ci ak dundam, ci wàllu xam-xam ak ci wàllu dunduk àddina ak ci wàllu xelam mu rafet ma ak ci wàllu mën a yare. Ba bu bis bi jubee na ngeen fexe ba loola moom na riir ci télévision yi ak rajo yi ak site internet yi. Loolu jàpp naa ne moo waral ci at moomu sëriñ bi sos commission boobu. Commission bi nag muy commission communication, muy lañ natu saxaafa, maanaam commission boo xam ne dafay yëngu ci wàllu xam-xam ngir dundal xam-xam ci waajtaayu màggalu Cheikh Abdoul Ahad. Ki ko jiite mooy sëñ Abdoul Ahad Jaxate mu sëñ Cheikh Jaxate Tundoodi. Bi ñu sosee commission bi nag, ñàkkul ay borom xam-xam yu bari ñu ngi ci, ñàkkul ñu daje xool tëralin wi. Tëralin wi boobu nag moo jur résultat bi ngeen di gis. Moo tax ñu def ko lu mat juróomi sous commission yoo xam ne mi ngi ci. Bi ci njëkk muy lajnatul ilmiya, lajnatu saxaafa la, mais ñu sos benn lajnatul ilmiya boo xam ne ñooy yor wàllu xalaat yi, si doxalinu xam-xam yi ci biir, muy proposé mawduwaat yi ak yan thème lañ mën a jariñoo ak yan discours Sëñ Abdou Lahad lañ war a jël ngir jàngat ko ak yu demee noonu. Loolu ki ko jiite mooy Sëñ Abdou Lahad Bousso mu Sëñ Ndaam, mu Sëñ Ndaam Mbar. Sëñ Abdou Lahad Bousso mu Sëñ Ndaam Mbar moo ko jiite, ànd ci ak ay kilifa yu bëree bëri. Xëy na mënuñoo lim ñëpp, waaye mën nañ ci lim docteur Sëñ Abdou Lahad Ali mi toog, nga xam ne mooy ATSEM, ak docteur Sëñ Abdou Lahad Lo, Sëñ Abdou Lahad Bousso, Sëñ Abdou Lahad Mahmoud Ñang, Sëñ Xaadi Jaxate, Sëñ Abdou Lahad Maram ak yeneen Abdou Lahad yoo xam ne ñu ngi ci ñu bëree bëree bëri. Lañ na boobu it xam ngeen ne lépp loo xam ne mooy waxtaan yi ngeen di dégg ci télévision yi ak rajo yi ak site internet yi ak yu ni demee, yooyu yëpp ñoo koy saytu ngir di wut ay nit ñu koy def, muy loo xam ne yaakaar naa bi weeru koro wi teroo ba léegi ñu ngi koy dund bu baax a baax. Maamaat beneen lañ na boo xam ne lajnatul islamiya, muy commission communication, sous commission communication boo xam ne liy yëngutoo mooy coordonné mboolem site internet yi ak télévision yi ak rajo yi ci lépp loo xam ne warees na koo jël, ñu fexe ba jël ko, monté ko, saytu ko ngir fas yéene mu jàll, fexe ba daal ñu dund Cheikh Abdou Lahad ci bépp jumtuwaayu communication boo xam ne am na ci réew mi. Loolu it jàpp naa ne ñu ngi koy dund ci site yi ak rajo yi ak télévision yi ak yu demee noonu. Boobu ki ko jiite mooy Abdou Lahad Bousso Thierno, ànd ci ak Sëriñ Abdou Lahad Ka, Sëriñ Abdou Lahad Maram, Sëriñ Abdou Lahad Ndiaye. Waaw, loolu tamit commission la boo xam ne liggéey bi muy def liggéey bu rëy rëy la boo xam ne am na solo. Moo am beneen sous commission, ñetteelu commission bi muy al lajnatu tanzim wal maharat, maanaam commission organisation ak boo xam ne ba pare ñoom ñooy organiser wale exposition bu mag bi nga xam ne yéen a ngi koy gis ci buntu kër Cheikh Abdou Lahad ci màggal gi, muy lu rëy rëy loo xam ne la fa nekk ci ay gëstu ak i njariñ ak xikma yoo xam ne Cheikh Abdou Lahad def na ko, muy liggéey bu rëy boo xam ne teg nañ ko ci xam-xam ak xel mu yaatoo yaatu. Boobu nag ki ko jiite mooy Sëriñ Abdou Lahad Bousso mu sunu bàyyi Sëriñ Abdul Muttalib, ak Sëriñ Abdou Lahad Jatara moom Sëriñ Alhaaji Fadilu Jatara moom bàyyi Sëriñ Jatara, Sëriñ Moustapha Jaxate, Sëriñ Abdou Lahad Alhaaji Seex, Sëriñ Abdoulahi Diop, Sëriñ Abdou Lahad Ndiaye ak Sëriñ Abdou Lahad Ka ñu nekk ci commission boobu nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu organisation, waaye tamit ñooy xalaat mahrat bi, ñooy def thèmes yi, ñoo koy organiser, ñoo koy teg ba nit ñi di ci mën a jariñoo noonu. Moo am beneen commission boo xam ne lajnatul maliya la, mooy ñoom ñooy saytu lépp loo xam ne mooy jumtuwaayu alal yi nga xam ne dañ koy séddale ci commission yi, talab yi ñëw muy ñu koy nos ba kenn ku nekk lan nga war a jot nga jot. Xam ngeen ne commission bi at mu jot Sëriñ Seydi Mbàkke mu Cheikh Abdoul Ahad dana jël jumtuwaay yi ñu war a liggéeyee, muy ab somme bu am solo, teg ci seen loxo ngir bëgg taalibe yi ak jullit yëpp mën a jariñu ci Cheikh Abdoul Ahad. Loolu nag am na commission bu ñu ko dénk, Sëriñ Abdou Lahad Bousso Muxtaar moo ko jiite, Sëriñ Abdou Lahad Jaxate mi ngi ci, Sëriñ Abdou Lahad Cerno ak Sëriñ Abdou Lahad Jatara. Ni ko doon tamit am na ñoo xam ne ñoom ñooy mooy commission boo xam ne tamit bokk na ci, nga xam ne lépp luy archive. Xam ngeen ne biñ tàmbalee waajal màggalu Cheikh Abdou Lahad ak léegi, liñ am ci ay témoignages kenn xamul nu mu toll, te ay kilifa yoo xam ne jamononte woon nañu ak Cheikh Abdou Lahad, am na ci ñu bëri ñoo xam ne bàyyikoo nañ fi, te ñooña xam ngeen ne kenn mënatut a am seen image wala seen son. Kon loolu jaadu nañu garder loolu bu baax a baax a baax, ngir képp koo xam ne ab jullit nga wala nga ab taalibe boo xam ne bëgg ngaa jariñu ci kilifa yooyu, nga mën koo jariñoo saa su waxtu jotee.
Loolu nag ñu jël commission boobu muy bu am solo, dénk ko Sëñ Abdou Lahad Bousso Maam Asta ngir mu saytu ko, dajale lépp luy archive yi ñu am, moo xam ci wax la wala ci son wala ci bind ak yu demee noonu, gën ko organiser war rangale ko ba nga xam ne tey buñ ne soxla nañ rek loo xam ne bay Sëriñ Bousso bi Bousso mu Sëriñ Mbàkke Kanni waxoon na ko Cheikh Abdou Lahad, dañ koy daal di mën a génne léegi. Waaw, moom moo yor loolu ak commission bi nga xam ne ñoo yor wàllu lañ tul xaariji, maanaam alaqa xaarijiye boobu, maanaam ñi nga xam ne ñooy dox diggante mbooloo yi wala ak nit ñi nga xam ne bokkuñ ci biir commission bi te ñu am soxla ci ñoom. Loolu Sëriñ Abdou Lahad Ma Asta moo ko yor. Kon suñ dee xool ci juróomi bànqaas yooyu la commission bi, la commission culturelle bi tënku ci loolu. Loolu nag moo tax ñu mën a def liggéey bu am solo bi nga xam ne ñi ngi koy def ci at mu jot. Yaakaar naa ne def na ay résultats yu ama am solo. Kon loolu su ko defee, programme yi nga xam ne ñi ngi koy def, gis ngeen ko, bu màggal gi jotee, bu ñu lancé jotaay bi bokk na ci, da ngay gis ne danañ teg ay programme yu yaatu yoo xam ne dañuy bëgg képp koo xam ne yaa ngi ci weeru sawaal rek, balaa la 23 nga dund Cheikh Abdou Lahad. Mooy témoignage yi ngeen di dégg ci rajo yi ak site internet yi ak télévision yi. Niki noonu danañu def dem ci rajo yi def ay waxtaan, ay waxtaan yoo xam ne ci dundu Cheikh Abdou Lahad la ñuy waxtaan. At mu jot ñu génne benn thème boo xam ne day am comme niñ amee thème ren, thème bu am solo boo xam ne Sëñ Abdou Lahad Ali buy ñëw xam naa dana ci ñëwaale, wala Sëñ Abdou Lahad Jaxate Ka dana ko fàttali léegi. Niki doon tamit danañ am jataay boo xam ne jàngat discours lay doon, nga xam ne loolu tamit yaakaar naa ci phénomène la boo xam ne commission bi moo ko génnee, jël discours Cheikh Abdou Lahad boo xam ne day dëppoo ak jamono, jox ko benn borom xam-xam mu jàngat ko, saytu ko, génne ca mbóot yi ak jariñ yi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad wax na ko ci, muy lu am solo loo xam ne nit ñëpp a ngi koy apprécier. Loolu dana am ci bis màggal gi ci ginnaaw timis, muy lu am solo. Bokk na ci activités yi ñuy def tamit mooy exposition bi nga xam ne bu ñu ne ginnaaw suba la màggal lañ koy ubbi, muy le 31 wala le premier, nga xam ne képp koo xam ne ab gëstukat nga wala ngay ab jàngkat, ubbil nañ la porte ngir nga mën a ñëw gëstu ci Cheikh Abdou Lahad, rawatina xikma yooyu nga xam ne doon na ko wax, nga xam ne ku ne mën na cee jariñu, moo xam julli la, moo xam doo julli, ndax dundug nit ki lay yéwénal ak fii day yéwénal dundug nit ki ci yawmal xiyaam tamit. Ni ki noonu tamit am na table ronde boo xam ne dañ koy def ren jii, mu war a doon samedi incha Allah, gaawu le 27, gaawu le 27 ngir ki koy déglu. Ren nag moom ñu def ci acte bu am solo boo xam ne dañ koo jagleel njabootuk Sëriñ Amsatu Jaxate. Sëriñ Amsatu Jaxate, kenn ku nekk xam na ko digganteem ak Cheikh Abdoul Ahad, ci di nijaayam waaye di bokkam di léppam. Ñu amoonuk jaxasoo lool, rawatina njaboot gi nga xam ne ñoo fekk. Kon ñu ngi siyaare bu baax Sëriñ Muntaxa Jaxate mi nga xam ne mooy ab xalifaam te di ko ñaanal, waaye di nuyu bu baax Sëriñ Abdou Lahad Jaxate mi nga xam ne mooy suñ buntu nag ci kër Sëriñ Amsatu Jaxate, waaye doon nag tamit benn ponk tamit ci commission bi nga xam ne da ciy jàpp bu jàpp nu am solo. Loolu mi ngi am gaaw le 27 incha Allah, ci kër Sëriñ Abdoulahi Jaxate lañ koy defee. Loolu daal jàpp naa ne ci tënk Sëriñ Abdou Lahad mooy liggéeyu commission culturelle bi nga xam ne Sëriñ Seydi Mbàkke sos na ko. Ni mu ko waxee léegi, ñu ngi koy sant bu baax a baax, ndax may nañu opportunité boo xam ne ñun tamit suñ waajur yi li ñuy def leer nañu ne ñu ngi ciy teg seen bët di ci bég. Loolu rek fi ne lu am solo la loo xam ne ñu ngi ko ciy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom mu dolli ko kattan, dolli ko wér. Waaye di tàllal loxo tamit suñu yeneen Abdul Ahad yi nga xam ne ay doomi soxna lañ wala ñu ay borom yi xam-xam te nekk ci dëkk bi. Yaakaar naa ne ñun lu tuuti lañ ci ñi nga xam ne war nañoo mën a ñëw pour adhérer ci émission bi. Kon ñooñu it ñu ngi leen di soññ bu baax, di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex, barakati Xaadim Rasul. Di fàttali tamit képp koo xam ne yor nga daara alquran wala nga doon ab jàngkatu xasida, nga dimbale ñu bu baax, jàppale ñu ci waajal màggal gi ci alquran ak xasida, ndax kenn ku nekk xamoon na diggante Sëriñ Abdou Lahad ak alquran, kenn ku nekk xamoon na digganteem ak xasida. Kon ak lim leen jariñ ak nim leen daa taxawoo, rawatina daaray kaamil yi nga xam ne moom daanaka moo ko gën a dëgëral, Sëriñ Tuubaa ko sosoon, ñi ko fi wuutu ñëpp jëmmal ko, waaye Sëriñ Abdou Lahad yaakaar naa ni mu jëmmale daaray kaamil yi ci Tuubaa ak Njaaréem ak fu mu mën a doon, tax na kon bu bisam jubsee ñu war koo delloo njukkal bu baax. Waaye rawatina daa daaray alquran yi ni mu leen daa dimbalee ak ñi nga xam ne taxawu na la ak ni mu daa delloo njukkal xale bu bind alquran ñëw jox ko kaamil, ni mu la daa defale teraanga ngir soññ la. Kon ñooñu ñëpp am nañ aw sas ci fexe ba kenn ku nekk jàngal ko alquran, jàngal ko xasida ngir ñaanal ko suñu borom taas ñu ci barkeem. Kon Sëriñ Abdou Lahad, ñu ngi yemale kàddu yi foofu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokk yi ñuy seetaan ak mbokk yi ñuy déglu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Ka, jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Bousso. Ñu ngi nuyu mbooleem ñu toog ci jotaay bi ci waa commission bi ñëpp. Sëriñ Abdou Lahad mooy ñetteelu xalifa sëriñ Touba. Mi ngi feeñ àdduna 1914, tolloog 23 fan ci weeru Korite. Muy bis boo xam bis bu rëy la woon ci sëriñ bi. Dañuy wax ne mboolem wàccaay yi nga xam ne moom la ñuy waajalee kuy doogo feeñ, sëriñ bi da ko renforcer, da ko gën a yokk, da ko gën a fonk. Da ko tàmbalee, dañuy wax sax tàmbalee ca seranga ci bisu tudd ba, mbooloo ma fa ñëw ak lam leen wax ak digal gi mu leen digal, ñoom ñëpp ñu ñaanal ko, ak wax gi mu wax ne daa am ci ñoom yaakaar. Loolu lépp daa feeñ ci kanamam, daa feeñ ci ak dundam, ci li nekk ci kanamam. Sëriñ Abdou Lahad moomu, ay nijaayam sëriñ Amsatu Jaxate ak sëriñ Alsaan Jaxate, ginnaaw bi ko sëriñ bi dalale bari, ñoo ko jàngal alxuraan. Waaye xam nañ ni ab kaamilam laata mu ko jébbal sëriñ bi, sëriñ bi bàyyi ko na fi. Kaamilam boobu dañuy wax ne sëriñ Moodu Mustafaa la ko mujj jox. Kon loolu mooy tàmbaleem jëflante ak njabootu sëriñ Tuubaa ginnaaw bi sëriñ bi jógee. Sëriñ Moodu Mustafaa mu def ko kilifa, jébbalu ci moom. Comme du wax ne moom way juróom dafay teel a jóge, te mu xam ni njariñu tayam ak ëllëgam mi ngi ci liggéeyal way juróom, mu def ay magam comme ay way juróom. Taxawaayam digganteem ak sëriñ Moodu Moustapha, ñu bari dañ koy nettali, joxoon ko léppam. Sëriñ Moodu Moustapha tamit féete ko fi way jur di féete doom, féete ko fi mag féete rakk. Taxawu am njàngam, moo xam ci Tindóodi la wala fii ci Touba fi ñuy wax Daaru Naar wala Daaru Rahman ci Daaru Xudoos tey ka Sëriñ Abibu. Naka noonu taxawaay boobu la amoon ci Sëriñ Fallu mi nga xam ne mooy ñaareelu xalifaam, ak ci Sëriñ Mouhamadul Basir, Sëriñ Mouhamadul Bachir Mbacké mi nga xam ne magam la woon moom it. Ku nekk ci ñoom am na cër bu mu la joxoon, am na fu mu la féete woon, am na nu mu la jàppe woon, di xool ci yow Sëriñ Tuubaa, parce que yéen laa liggéeyal comme bi fi Sëriñ Tuubaa nekkoon ni mu lay liggéeyalee. Am ay taxawaay yu am solo yoo xam doon na ko taxawee ci seeni jamono. Wax nañ sëñ Fallou, sëñ Modou Moustapha, waaye sëñ Fallou tamit kon xam na ni bari na lu mu ko doon doxloo, bari na lu mu ko doon lijjantiloo, bari na fu mu ko féete woon foo xam ni déggu woon na moom lool, ndax da ko defoon kilifa, daf ko ab sëriñ. Mi ngi doon xalifa nag ginnaaw bi sëriñ Fallou jógee 1969 la toogee jataayu sëriñ Touba bi, daa di wax lim bëgg, wax fa mu jëm ak nam ko bëggee. Mooy lu am solo loo xam ni dund Sëriñ Abdou Lahad lépp ay bind la ak jàngale la, waaye foofu mooy bind bi njëkk, mooy nit ku nekk da ngaa war a xam li nga bëgg, da ngaa war a xam, da ngaa war a am aw yoon woo koy jaar pour ak am ci li nga bëgg tamit. Loolu teel naa wax ne ñoom daa gontu ci bëgg a am li ñu xëy am, kon kooku amul jot. Mu taxaw taxawaay bu am solo ci yoonu murit wi, mooy fésal Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax, nëbb boppam ci taxawu dëkkam bi lool, setal ko mu set wecc, waaye tamit ràng ko mboolem lu ab dëkk di soxla woo, moo xam ci wàllu jaamu yàlla yi. Jumaa ji gis nañ yokk bi mu ko yokk ak ni mu ko yaatalee, waaye taxawu alquran daale kaamil gis nañ ko ak lim doon liggéey ci alquran, moo xam di ko bindulu di ko fa denc, moo xam di teral ñi nga xam ñooy ñooñu alquran. Waaye naka noonu jàngukaay ji des gis nañ université bi nga xam tey moom la Sëriñ Muntaxa àggale, yàlla na ko yàlla yokk ak wéram ci guddal ak fanam, moom àggale mbébétam yëpp. Université bi Sëriñ Abdou Lahad moo fi moo sàkk barab bi, moo fi bàyyi, moo ko ba defoon ci lu bari sax. Loolu taxawaay la boo xam ne bu am solo, waaye tamit noonu la taxawoo dëkk bi ci yaatal ko, noonu la taxawoo dëkk bi ci andi fi ndox mu doy, andi fi courant, yaatal tëli yi, defar fi yeneen mel ni barab yi, armeel yu bees yeeg ak yeneen yu baree bari, lépp lu ab dëkk yi def daal mu def ko ci dëkk bi. Waaye jàngal murid yi tamit naka lañ war a amee fulla, naka lañ war a jubee, Naka lañ waree fonk seen bopp, naka lañ waree nangoo liggéey. Loolu dañ ko daa dégg ci ay discours am saa su nekk, nangoo jaamu Yàlla, nangoo liggéey te bañ a tooñ. Loolu daanañ ko dégg saa bu masaa wax daana ko wax. Waaye taxaw gum taxaw tamit taalibe yi, comme ni nit di taxawoo ak njabootam wala nu ko raw sax, taxawoo na taalibe yi noo xam ne xamuñu xamee su ko woon sax ci nit ak njabootam. Loolu mi ngi tàmbalee ci bu liggéey jotee ruuj, danaa woote jël rajo bi woo ne nañ dem tàmbali ji liggéey bi, dem ruuji bi sàngam nañ tàmbali ji ruuj bi. Buñ bàyyee ba noppi daa soññee ca insisté ci mit ne nit ñi nañ génn asaka, ku bay ba pare da ngay génn asaka. Jàngal nit ñi naka la ñuy sant Yàlla, jàngal nit ñi naka la ñuy organiser woon nag, jàngal nit ñi àdduna ak yeneen ak yeneen yoo xam ni jàngal na ko murid yi, waaye jàngal ko mboolem Sénégal yi, jàngal ko mboolem jullit ñi ci doxinu àdduna yooyu xëy na ci kanam. Léegi nag loolu nga xam ni mooy ab taxawaayam ak jeexit yi mu fi bàyyi ci tabaxaat yoon wi, tabaxaat ak murit ci boppam. Ak murit bu njëkk, ab murit dañ daa wax ne lu jigéen ñàkk-ñàkk solo, lu jigéen doye doye di mën a jurub murit. Loolu moom kon mu ak murit àggoon na ci doyo dal ko foo xam ni fa la doyo dal yem. Dañ ko daa tëkkale ak mbërum làmb. Mbërum làmb ci wolof mooy ki ñàkk gën a ñàkk solo. Buñ demee ba di ko tëkkalee ak murit, mooy ne kon nit ñi fi ñu tegoon am murit doy na waar. Waaye Sëñ Abdou Lahad moo yëkkatiwaat maanawiyaat murit, ab taalibe génn ci moom ñàkk complexe, génn ci def ci moom maanaam mu mën a am autosuffisance, maanaam mën a yem ci boppam, mën a doyloo ay jëfam, mën a doyloo ay pexeem, mën a doyloo ay mbiram, tabaxaat ab murit ci boppam. Ba yaakaar naa ñu bari seetlu nañ ne toll nañ ay jamono yoo xam ni boo bëggee wane ne ab sénégalais nga dëggantaan, faaw nga nuru am murit. Boo bëggee wane ne ab sénégalais dëggantaan, faaw nga wane ab murit. Ca loolu jëfi Sëñ Abdou Lahad la. Kon Sëñ Abdou Lahad moomu nga xam ni moo doonoon yaakaar yi way juróom ba ca réalisé li mu réalisé, moom la ñuy bëgg a màggal. Ca loolu kilifa yi ñu ngi ko inspiré woo ci màggal gi nga xam ni way juróom moo ko njëkk a màggal. Comme ni mu jiitoo léegi, bu fekkee gan gi daa gane àdduna, ñu waajalee ko ci façon boo xam ni ci bernde, boo tax màggal gi bernde da cee baax lool, bernde da cee bokk. Ca loolu it dañ koy jël, waaye Sëñ Abdou Lahad bu masaa berndeel gan, damay wax ne man ba léegi la ma daa gis jamono Sëñ Abdou Lahad gisatuma ko. Gan ñëw nga berndeel ko, toppatoo ko ci ay xéewal, ci façon boo xam ni ñett nit day am, ñu tegal leen ñeenti booli, ñeenti booli yoo xam ne bool bu nekk am xar da ca nekk ci ñetti nit, ci xam ñoom dong ñoo ko moom. Ganale gan, berndeel ko ci yéen koy berndeel ba noppi, buy dem nit topp ci ginnaaw ubbi maal ba dugal fa am xar wala keesu pomme wala keesu orange mu yóbbaale. Loolu yaakaar naa façon berndeel na boo xam ni man yaakaar naa raar na, xam naa xëy na mi ngi am ba tey, waaye man gisatuma fenn. Kon màggal gi bernde da ciy bokk, waaye bernde gi tamit sëriñ bi moo ci jiitu. Kon dañ ko ci jéem a roy rek ci bernde bi. Waaye tamit ñaan dafa bokk ci màggal gi, ndax sëriñ bi tamit ci lañ ko jëlee. Moom moo njëkk wax ne nañ ma ñaanalal gan gii, ndax am naa ci moom yaakaar. Ñaan yooyu day continuer ba tey. Moo tax màggal gi dañuy jàng alxuraan bu baax a baax a baax, jàng xasida yi, azkaar yi, mbooleem luy ñaan dañ koy def bu baax a baax ngir suñu borom fayal ñu Sëñ Abdou Lahad moomu. Màggal dafa am solo lool. Ñun ñu dëkk fii moom xam nañ lan mooy am solo màggal, ndax màggal mooy occasion bi nga xam ni dana yomb lool nga dox ci mbokk. Jamono ni mu tënkoo nii nga xam ni kenn amatul jot, dafa mel ni sax waxtu yu daa manqué, daa amatut xiima bu mu amoon. Da ngay xëy suba ba jant bi soo nga xeeb waxtu yi fi jaar ngir munta matale sa yitte. Noonu la jamono bindoo léegi. Léegi nag xeeti màggal yi day tax nit ki mën a dox bokk ci côté boobu bu baax a baax. Waaye màggal tamit dafa am solo ci ne day tax Nga am ak jokko wala ak jonjo ak gis ci màggal rek nga mën a gisee xeeti nit ñoo xam ni boo demoon seen kër amaan doo leen gis, te mënoo leen andi sa kër, ci màggal doo nga mën a tase ak ñoom. Te loolu muy santaane suñu borom ci jokk bokk la. Màggal gu mel ni màggalu Sëriñ Abdou Lahad ci ngay tàmbali ñu ne dugg nañ ci weeru Korite, rajo boo taal, télévision yu bari, nga tàmbali di diglu waxi Sëriñ Abdou Lahad, di jàngaat, di jaruñuwaat, diglu ay mu fàttali la loo xam ni benn ci ñoom rek jamono yi nga xam ne dañ naan buur day génn benn yoon ci at mi, bu génn wax benn kàddu demaat. Dama ne xekkami Sëriñ Abdou Lahad yi bu fekkoon noonu lay demee, at mu jot day génn wax benn xekma demaat ba déwén, loolu rek jar na màggal. Rawatina nag waarkàlla liggéey commission bi am na ci solo lool. Fexe nañ ba rajo yi ak télévision yi ak site internet yi ak yeneen wasaayid yi ci des, fexe nañ ba Sëriñ Abdou Lahad saf ca sàpp ay waxam yoo xam ne ñëpp koy jariñoo, ay dénkaaneem, nabbaat gu muy nabbaat taalibe yi, soññat gu mu leen soññ, xamal gu mu leen xamalaat Sëriñ Tuuba ak ni ñu war a mel ci am fulla ak fayda ak jub ak dëggu ak fonk sa bopp. Waaye tamit yemut foofu, di xamal ñeneen ñi nga xam tamit ñoo dut ay murit, liñ sax ak murit yi. Wax bu am solo bi mu waxoon ci nga xam ni ñi setantal cay jàngat, wax boobu oyofut ci ñoom, mooy fi muy wax diggante murit ak kudut am murit, seen relation na la demee. Wax ne murit bi amut benn problème ak kudut am murit, amuñu benn problème. Moom daal li ko yitteel mooy Serigne Touba. Bu fekkee xam na ni waa ji nga xam du am murit, ni Yàlla def Serigne Touba naqariwu ko, kooku du ko xàmmee ak mbokku muritam. Loolu li muy tekki mooy murit amut ak problème kenn, amut kenn, ku ne da ko maanaam dafa jàppee ñëpp ay bokk, seq ak ñoom jàmm, seq ak ñoom teraanga.
Yàlla def Sëñ Tuubaa comme neexut it, ab jullit neexul, ndax Sëñ Tuubaa ab jullit la ko Yàlla def.
Magoog léegi nag mu des contraire bi, ki nga xam ne nag moom daa ñëw tooñ, mooy ki nga xam ni moom Yàlla njëkk a tooñ, ndax weddi na dogalu Yàlla, ndax li Yàlla defal Sëriñ Tuubaa da ko neexut. Kooku it li mu ci digal leer na, duñ ci xeexante, duñ ci xulonte, waaye dañ ko dul boole ci suñu mbir, duñ ko dul sóoraale suñu dara, duñ ko sóoraale ci suñu dara, dañ koy naan ñukk fee ne yàq bu porox. Te loolu lu am solo la. Ki nga xam ni mën ngaa jëflanteeg moom ci àdduna nga jëflanteeg moom, ki nga xam ne mënoo jëflanteeg moom ci àdduna it li nga def da nga ko bañ a boole sa dara rek. Loolu it sëñ Abdou Lahad moo ko jàngal murid yi ba nga xam ni fi mu ne ki dut am murid tamit xam na ne murid yi ni ñuy jëflanteeg moom mu ñooy mooy nii. Moo tax léeg-léeg sax gis koo xam ne da ci potoxluwaale bëgg a kii, waaye nit ñi dañ ko xam de. Day gis koo xam ne day ñëw maanaam di naxaate, waaye naxaate yooyu ñun yitteeluñu. Li ñuy yitteel rek mooy yow daal sa position bu leeree ni suñu borom ni mu def sëñ Tuubaa naqariwu la, wala donte daa naqari nga di ko nëbb, waaye wan nga ñu naqariwu la, waaye ñun dañ la ubbil suñ bopp, def la ne suñ bopp. Léegi nag bis boo manifesté nag ne ni suñ borom def sëñ Tuubaa naqari na la, bu boobaa yaa tooñ sa bopp, ndax li nga xam moom la ñu sharia jàngal, moom la ñu ci la ñu yar, mooy ab nit, ab jullit daa war a nangu dogalu Yàlla. Yow mi nanguwu dogalu Yàlla nag, lépp lu la naqari, lépp lu la dal, bu ko jàmbat fenn, yaa ko teg sa bopp. Boobaa ñu ni ñu jëfante yow mooy bañ laa sóoraale suñ dara rek, jàppee la ku fi nekkut, jàppee la ku fi nekkut. Yu demee noonu nga xam ni sëriñ bi da koy jàngal, da koy xamal ki nga xam ne du ab taalibe, mu jariñoo ko lool. Am na ci ñoo xam ni bu fekkoon loolu rek la sëriñ Abdou Lahad ma sa wax, mu yem fa, doon leen sëkk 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 ab cadeau, doon leen sëkk sëkk ak jariñu ci sëriñ Abdou Lahad, ndax moo leen xàllal yoon wi, moo tax ñu xam ni ñuy dundee ak murid yi. Kon Kooku mooy Sëñ Abdou Lahad. Kon màggal gi loolu la amee solo. Nit ki nga xam ni fekk wu jamono Sëñ Abdou Lahad wala fekk woon na ko, fu mu tourné di dégg ay waxam, di dégg ñuy nettali ci moom, comme ni ko waa commission defee, ay nit di nettali seen jëflante ak Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad nan la relation yi mu amoon digganteem ak ay bokkam, digganteem ak taalibe yi, digganteem ak waa dëkk bi, ci tabe gum tabe woon ak dimbale gum leen doon dimbale, taxaw gum leen doon taxaw, xeebu dara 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 ci ku bokk ci yoon wi ak sax ku bokk ci yoon wi. Den nit koo xam ni dafa fees dell ak i njariñ ci amul dara ci lor. Loolu rek bu fekkoon loolu rek la ñuy fàttaliku ci jamonoy màggal gi, màggal gi am na solo. Waaye tamit dafa am leneen lu am solo ci màggal, mooy nit ki day yëg nafsiyan ne kat am na bor bu mu amoon boo xam ni fay na ko tey. Bu fekkee da nga am koo xam ni am na àq ci yow, am na fu mu la féetu fu wóor foo xam ne am na lu mu la daa jariñ, am na daal bor boo yëg ne amel nga ko, mu am bis bu toll nii nga xam ne fonk ko lool, yi mu ko fonkee nii, dem nga cay dem, yow da nga koy yëgaale sa bopp ne yow mii kat tey wàcce ko, maanaam am na yan bu diis boo yanu woon boo xam ni yebbi ko nga ko tey, ndax doon nga wër comme niñ ko daa waxee bu njëkk rek, as gor bu njëkk boo ko mosaa defal teraanga, ci loolu Sëñ Abdou Lahad laa ko déggee, boo ko mosaa defal teraanga day ñaan Yàlla fekkee loo ko sa bis ba mën laa fay loolu. Kon màggal Sëñ Abdou Lahad gi yu mel noonu tamit moom it day jëriñ loolu bu baax a baax. Waaye màggal Sëñ Abdou Lahad, màggal tamit, màggal ci boppam rek, rawatina màggal Sëñ Abdou Lahad, dafa bari yeneen njëriñ yoo xam ni ma jamono ba njëriñi économique yi am na ci ñoo xam ni yarkati ginaar yeeg jaaykati boisson yu demee noonu, tubaarkàlla dañ ci gis seen bopp bu baax a baax. Kon daal màggal gi wala màggal ci boppam lu am njëriñ la, rawatina màggal Sëñ Abdou Lahad nga xam ni ñoo dañ cee yaakaar fayug suñ borom, dañ cee yaakaar ngërëmu Sëriñ Tuuba, ngir ne moom la ñu toppandoo, moom la ñu roy ci moom, moo njëkk a màggal Sëñ Abdou Lahad ci façon bi nga xam ni set ñu wax ko ci tàmbalee ci saranga bisu tudd baag yëpp ak wax jëm ci waxoon am yaakaar jëm ci yaakaar ci ñun ñu fekkee meññit moomu ñun ñoo ko fekkee. Yaakaar ñu amoon ci moom, ñun ñoo fekkee meññit mi. Ndax bu fekkee yow da ngaa dëkk Touba, gis ne yow am kaaraange koo xam ni Sëñ Abdou Lahad moo la ko may. Sénégal dañ naan dëkku laayig la, normalement la am Dakar kon moo war a am Touba. Ci koñ boo tourné gis kuy jaay carte kat bu fa nekk boo xam ni weccet woo yor mu yóbbu ko. Foo tourné gis kuy jaay sàngara, foo tourné gis kuy jaay cigarette, foo tourné gis kuy fecc ko, yooyu nga xam ni dafa mën a fab bi doomu aadama. Yow ñu raxasal la ab dëkk, ñu sàmmal aaral ab dëkk ba loolu lépp ak siwu fa nekku fa, nga xam yow xamoo ko sa far, li nga xamul moom mënu laa mënoo caa dem far. Loolu yaakaar naa ñun ñii fekke loolu, comme ni ko Sëñ Abdou Lahad bu sa waxee léegi, ñi nga xam ne ñoo juddu ay 70 ba 80, ñooñu nga xam ne dañoo judd bi ñuy màgg tasanteeg dëkk bi set wicc, ñooñu moom xam nañ lan kon mooy Sëñ Abdou Lahad. Waaye ñi ko jiitu lu jiitu, ñu judd lu jiitu loolu tamit, nga xam ne Sëñ Abdou Lahad di ñëw fekk na ñu doon ay mukallaf ba tàmbalee doon ay waxambaane, gis la xewoon, rawatina nag nga demoon ba mos ko gis lam la doon wàññi bañ ko dindee lam la jariñ, ñooñu tamit xam nañ moom lan mooy yaakaar Sëñ Tuubaa ji moom. Kon daal ci gàttal màggal gi looloo tax sëriñ bi sëriñ Sidi togg ñi nga xam ne ñooy commission culturelle bii, digal leen taxawaay yi nga xam ne moom lañ ciy taxaw, mooy fexe ba jariñ doomu aadama yi, fexe ba jariñ nit ñi ci Sëñ Abdou Lahad. Ndax comme ni ma ko waxee woon sànq rek, Sëñ Abdou Lahad man maa ngi jàpp ne képp koo xam ne kilifa nga, xam kilifa ak diine wala kilifa ak aada, boo ko xamoon dana la jariñ lool nga fexe ba wut ab gëstu boo xam ni Sëñ Abdou Lahad lay doon bu yaatu, nga man di ca tibbee léeg-léeg. Loolu yaakaar naa képp koo def dañ ci gis ay njariñ yu dul jeex ca doo ko rëcc. Kon ci gàttal kon loolu mooy kàddu yi nga xam ni nañu dañ ko ci sànni. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Abdul Ahad Mbacké Ali ci waxtaan wu am solo woowu nga xam ne def nga ko, te mooy xëccal nu nataalal nu sëriñ Abdul Ahad ba mu gën a jege.
Ci wàllu jikko ak melo ak jàngale moo am solo moo xam ne feeñ na ci ak dundam, te ku ci tabax sa dund, sa dunduk àdduna mën a jëkk, mën a jag, sa dunduk ëllëg it mën a jag, tabaarakallah. Niki noonu it Sëriñ Abdul Ahad Bousso moom Sëñ Cerno noonu la indee liggéeyub commission culturelle bi ci anam yu wuute yoo xam ne lépp tabaarakallaahu njariñ la. Kon bokk yi, lii mooy jataay bi nga xam ne moom lañ doon waajalee màggal gi. Kon incha allahu alxames jii di ñëw la rek, bisu tey bi bu dellusee war a tolloog 23 fan ci weeru sowaal di weeru korite, waaye itam nag ren mu war a tolloog 2 fan ci weeru mai, le 2 mai incha allah. Bu ko defee incha allah ginnaaw suba ni ki gaawu tolloog la 27, am na jataay bu am solo bu ñu war a def, muy taabal ronde bi nga xam ne daan nañ ko def fii ci kër Sëñ Abdou Lahad. Ren nag ñu génne ko ci bitti ngir yaatal gi nga xam ne Serigne Sidi Mbacké bëgg na ko ci liggéey bi mu gën a yaatu te gën a dëpp ak jamono. Ñu jagleel ko kenn ci bokk yi, muy Sëriñ Amsatu Jaxate. Njabootu Sëriñ Amsatu lañ ko jagleel, mu war a doon gaaw war a tàmbali incha allah ginnaaw bu ñu jullee takkusaan ba noppi. Di waxtaan wu am solo wuñ fa war a def, foo xam ne Sëriñ Seex Mbàkke Ñang moo koy def ak Sëriñ Fallu Buso moom Sëriñ Xasan. Incha allah it bu nu ca jógee am na yeneen jataay yu ñuy def. Doomi dongay tërbiye yi nga xam ne ñoo jaaroon ci kër Sëriñ Abdou Lahad, ñoom itam am na jataay bu am solo, am ngontum njàngum alxuraan ak xasida moo am solo mu ñuy def talaata ca biir kër Sëriñ Abdul Ahad, boole ko waxtaan wu am solo bu fay am. Niki noonu it exposition bi nga xam ne waajal nañ leen ko, moom itam buñ ne ginnaaw suba la màggal ci guddi, niki talaata ci guddi lay tàmbali. Bu ëllëgee nag ci lañ koy ubbi ubbig yaatal ba bokk yépp man caa tabbi, muy àllarba buñ ne suba la màggal gi. Bu bisu màggal ga ak jàmm di alxames ji, noonu ñu ko baaxoo defee rek, xëyee kook njàngum alxuraan ak xasida ak bernde ak ziyaara. Bu ko defee nag bu ñu jullee timis ba noppi nag, waxtu wi nga xam ne li ëpp ci bu jëkk dañ ci daan def lu mel ni cérémonie officielle, loolu nag dañ ko dindi at yi di ko wuutale jàngat discours Sëriñ Abdou Lahad, waxtaan yu am solo yooye nga xam ne moom la daan waxtaane, moom la ñu fa jëmmal ngir jàngat ko, ànd koog bokk yi nga xam ne ñooy bokk yi taxawee laj na bi ak yeneen boroomi xam-xam yu ñu ciy invité. Sëriñ Mamour Amdi war koo def ren, ndax waxtaane Sëriñ Abdou Lahad ni ko Sëriñ Abdou Lahad Ali waxee léegi rek, lam làmboo ci xam-xam ak xikma, yaakaar naa buñ ko gënee jegeel nit ñi gën ko tas, danañ yëg ne xam-xam piir la doon wax, alxuraan la doon wax, xadis la doon wax, waaye itam njàngalem sëriñ bi la doon dëxëñ ci biir waxtaan yooyu mu doon wax ci làmmiñu wolof. Kon Sëriñ Abdou Lahad li ñuy wax alphabétisation moo ci jiitu woon ñu baree bari, fexe ba jël xam-xam yàkkal ko nit ñi ci seen làmmiñu bopp. Loolu njàngalem yooyu nag at mu jot dañ ciy jël benn discours waxtaane ko. Kon daal bokk yi, lii mooy jataay bi nga xam ne moom la ñu amaloon ngir waajale ko màggal gi, ngir fàttaliku Sëriñ Abdou Lahad. Te fàttaliku gi ak màggal gi kat ndeke lees ci def rek defees na ko ci roy sëriñ bi, ndax xam ngeen ne ab murit moom warta def lenn ci lu dul ndigal, warta def lenn it ci lu dul ni sëriñ bi jàngalee ne lii moo di aw yoonam. Sëriñ bi itam lépp lu muy def ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko teg. Ndeem nag bis bi bàyyi woon na ko xel, te dara wër sëriñ bi du bàyyi xel dara lu dut loo xam ne dafa tege ci alquran ak sunna, dafa tege it ci xam-xam ak luy jubal ay nit. Seen loolee mu doon séentu moo waraloon mu amoon ci Sëriñ Abdou Lahad yaakaar ba fonkoon bis bi, wax ca wax yu rëy ba àgg ci sax ne ku man aw turam da nga mucc ci sawara tabaarakallaahu. Ba mag ña fekke woon loola, kenn ku ci ne daan déglu morom mi muy def muy maxaarij tur wi ngir xool ba xam ni mu koy waxee dëppoo na ak ni mu doone wala déet. Def ca bernde yu am solo, digge ca lam ca digle. Kon bu fekkoon ne bu nu fekkee bis ba dañ caa war a indi ak ndawtal mbaa nu def ca dara, dara ëpp ca solo nun la nuy ndawtale ca bis ba mooy alquran ak xasida, ñaanal ko ca. Bu boobaa Sëriñ Abdou Lahad dana ci bég, sëriñ bi it dana ci bég. Te Sëriñ Abdou Lahad day ku am jom la, koo xam ne lu ko waay defal mu delloo la ko. Loolu képp ku koy dund ak ku ko mos da nga ci xam dara. Kon jàpp naa ne lu ci waay def moom nga ko defal, sa bopp nga ko defal, sëriñ bi it nga ko defal. Kon daal bokk yi, yaakaari Sëriñ Tuubaa jooji nga xam ne dëggu na te dëggalug yaakaar ji nun ñu dund ko fekk ko lu bari lu mënoon a lore ci dëkk bii nga xam ne sëriñ bi da ko fonkoon lool, bëgg ko lool, wax ca lam ci wax. Sëriñ Abdou Lahad taxaw ba taxaw temm ci mboolem bayit wu sëriñ bi wax ci Matlabul Fawzayni, mu fexe ba mu jëmm ci dëkk bi. Loola jàpp naa ne jaroon na rek Taxaw ci bisam jaroon na fàttaliku ko, jaroon na itam dundal ko. Kon mbokk yi, noo ngi yem ak yéen fii, ñu waajal màggal gi bu baax, di ñaan nu àgg ci ak jàmm, di ñaanal Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Abdou Lahad mi nga xam ne mooy kilifa ak kuréel gi taxaw ci tem saa yu ne muy soññe, di ci def alalam, di ci taxaw, bëgg lépp jag tabaarakallaahu, lu mu ci liggéey ngir liggéeyal ko Serigne Abdou Lahad, ngir liggéeyal ko Serigne Touba, yàlla na ci dëppoo ngërëmam, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Di jéglu bokk yëpp nag, li mooy jataay bi ñu leen indiloon. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وظالمين من كفاني الصدمات، سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي، لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري.